Maa ngi leen di nuyu, di leen di jaajëf bu baax, sunu mbokk internet yi ñuy suivre, di ñuy safoo ci suñu site bi di 221 people. Amaat nañ kontante ak mbégte bu baax nag. Tey ñu fas yéene dalal benn sëriñ di seeni xarit, ñu koy tuddee Maam Cheikh Lo, borom karaw gi. Ñu war a waxtaane ci lépp lu bokk ci xam-xam ak jëmale ko ci njëriñu réew mi. Maam Cheikh, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di wax ne mbas mi ñu nekk, Yàlla na ko fi suñu borom jëlee ci jàmm ak salaam. Kon bisimilah, mën nañoo jàll.
Jërëjëf Maam Cheikh Lo, ñu ngi lay fay bu baax nag. Mais balaa maa tàmbali, damay tàmbali ci loo xam ne fan yii yëpp ñu ngi ko doon waxtaanee, mu di mën naa ne ci làmb la. Du ma ne ci làmb nag, lii di combat yi nga xam ne taxaw nañu, di Gris Bordeaux ak mën naa ne Balla Gaye, ñu ngi koy waxtaane, kii di Modou Lo ak Ama Baldé. Mais fi ñu njëkkee, dañuy njëkk a waxtaane kii di Ama Baldé ak Modou Lo. Actuellement Modou Lo mooy roi des arènes bi, moo yoreen couronne bi. Ana làmb jooju taxaw na fi mu ne nii, ñu bëri bëggoon nañ ko, taxaw na. Looy àddu ci làmb jooju?
Waaw, Modou Lo ak Ama Baldé, mu mel ne combat boobu waxoon naa ci, waaye la ma waxoon tey laa ko gën a mën a wax sax. Waaye nag yàgg gi baaxut ci Modou Lo, maam combat bi lu mu gën a yàgg du baax ci Modou. Waaw, bu ko Waaw, maam diire comme maam yi ci am xew-xew yi ci am nii.
yàgg bi maanaam. Waaw.
Xam ne dogalub Yàlla mooy mbas mi nga xam ne moo tax bari bi amul. Loolu maam yàgg googu mu yàgg di diire baaxut ci Modou.
Ndax lan, lu tax baaxut diire boobu noonu?
Diire boobu loolu bagage yi Ama Baldé la. Ama Baldé dafa xaw a doy waar. Ndax dama ko gëstu ba xam ko. Waaw, xam nga lu may wax day leer. Xam naa ne toogut te it ku doy waar la.
Mais kim ko seqalit.
Kum ko seqalit, maanaam bàyyiwut boppam. Waaye li ma la mën a wax daal mooy Modou Lo, la ma waxoon laay waxaat.
Muy lan?
Buñ sëggee, Ama dana ko, Ama moom dana daan Ama.
Modou Lo dina daan Ama.
Dana daan Ama Baldé. Bu ñuy sëgg, lu mën a xew, mu yeex mu gaaw, da koy daan.
Yaa wax lii, gis
jël bi ñaaw ak mu rafet te ci yam. Maanaam daan moom, ndam li moom Modou Lo koy jël.
Acca kon Ah.
loolu daal mooy li leer. Waaw.
Mais après daa kii bi daal moom yeneen du fa xew.
Ndam daal bu dee ndam rek.
Waaw.
Ndam li daal Modou koy jël moom en tout cas.
Tarkal.
Ndax loolu dama caa liggéey, def ca la ma cay def. Waaw, loolu moom leer na ma, xam naa ko. Kenn ko ko gëmut yaa xam, waaye man xam naa loolu man.
Assuré nga ko daal.
Bu baax. Ku ko gëm yaa xam, ku ko gëmul yaa xam, waaye man xam naa Ci mi ko wér may dama ko gëstu, dama koo natt ci samay àndar.
foo ko wér ci maanaam.
Gëstu ko, xool ko. Waaw, xool ko bu baax a baax.
Waaw.
Jàngat ko. Liggéey ci la ma ci war a liggéey lépp. Maanaam bu ko daanut, na ma àdduna sëpp bàyyi. Ama Baldé bu daanut, ma Modou Lo bu daanut Ama Baldé, Na ma àdduna sëpp bàyyi.
de taille. Information bu ñëpp na jël ci site bi di 221 people la.
Waaw, Modou dama engagé wu ci jëmmam jooju. Maanaam dama ko bëgg a jàppale. Te Yàlla tax, ndax dama gis ne roi bi ku ci jàppalewut, li dal Eumeu Sène moo koy dal. Dañuy ñëw rek foqartewaat ko ci moom. Te loolu daa yomb.
Li dal Eumeu Sène lan la? Dañoo bëri rek mu daan.
Cat, cat la.
Cat.
Waaw, cat ko jàpp. Ko war a defarawaat la. Waaw, bari cat, bari lu nekk ci yaramam te dañagut. Ay liggéey yu garaaw lañ def ci moom. Waaw, fi mu toll nii foog mu defaraat yaramam bu baax a baax a baax a baax, doogu duggaat ci làmb ji.
Defar def boobu ci làmb ji nga la jóge wala?
Ci làmb ji la.
Kan moo ko def pour yow?
Ñi ko seqal, ñi mu seqal làmb ji rek. Waaw.
Mbër yi wala ci entourage staff bi la wala fan?
Ci lépp dañ koo yàq encadrement am. Waaw, fi mu mënut a def lu jaadu yoon. Li fekk jógut ci boppam. Waaw.
Doy na waar. Jërëjëf, jërëjëf Maam Cheikh Lo, am na solo. Mais ci foofu la ñuy des ba léegi ci làmb ji. Dañuy jàll ci beneen làmb boo xam ne taxaw na fi mu ne nii, mu di mën naa ne Balla Gaye ak kii di Gris Bordeaux. Bëre woon nañ nag, ñu joxoon kii nu mu tudd di Balla Gaye ndam li. Ñu war a bërewaat. Damaa xamut benn benn lay doon, damaa xamut Balla Gaye nag dee daan. Loolu lañ bëgg a xam, nga leeral ñu ko fi mu ne nii.
Maanaam loo bëgg a xam?
Kii daan, comme ni nga ma ko waxee ci Balla Gaye ak Modou Lo. Waaw, Ama Baldé ak Modou Lo.
Gris Bordeaux ak Balla Gaye ñoo war a bële.
Waaw.
Loolu day lënt na ci man. Combat boobu duma ci wax.
Ndax lan?
Ndax daal lënt, daal lëndëm ci man. Kenn ku ne mën naa daan sa morom. Ku ne mën naa daan sa morom. Waaye Balla Gaye na góorgóorlu. Bu defut attention rek, ngor si dana ko daan. Jël bu ko bett.
Gris.
Waaw. Na def attention. Te bàyyi xel bëre bi te jox ko gëdd. Comme yeneen combat yi ni mu koy joxe gëdd.
Mais niil de gisoo ko moom.
Gisuma niil.
Gisuma niil, waaye damaa gis mu lëndëm. Combat bi leerut ci man. Man xool naa ko, mais leerul ci man.
Waaw, ni nga ko waxee, Balla na moytu.
Mais li may wax Balla Gaye daal mooy combat bi ni ko téye te fonk ko te bàyyi ko xel te respecté ko. Bu ko defee moom mën naa am ndam.
Gris, loo koy digal?
Gris, li ma koy digal mooy gis naa ne mi ngi en forme. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Comme ni ma waxee ci Balla Gaye, kon dafay mel ne kon Modou, Gris daa taxaw.
Waaw.
Waaye Balla gisuguma fu mu taxawee. Moo tax ma ne na góorgóorlu. Kon instant yi Gris moo gën a taxaw.
Ci lépp, mystique.
Ci lépp, ci mystique, ci lépp, ci lépp, lépp lu làmbu laaj rek. Maam loola pare na ci moom, moom Gris Bordeaux.
Tarkal.
Waaw, yàlla na ko Yàlla lafal cat te defal ko tawfeex.
Waaw, jamono jii nii ñu toll nii tembere nii, duñ bëri woon, kan nga yaakaar mooy?
Nii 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 nii, buñ bëri woon.
Waaw, nii nii.
Nii nii, buñ bëri woon Gris Bordeaux mën na ko daan.
ba pare, waaw. Jamono ji nii nii.
Pare na, Gris Bordeaux pare na.
Jërëjëf. Jërëjëf maam Cheikh Lo, foofu la ñuy tàbbandikee des ci ponk seet, ndax loolu lépp ci biir côté seet la bokkoon. Bëggoon naa xam nga dellusiwaat ci ni ngay seete ba tax nit ñi di lay rang naan maam Cheikh dafa aay ci seet.
Waaw, loolu moom jagleeg suñu borom la rek. Ndax man nit damay woo téléphone rek ne ma seet, ma ne ko waxal sa tur ak sa sant, mu ne ma sama turu waajur nag, ma ne ko jaru ko. Léeg-léeg sax nga gis ko naan loolu moom dana xaw a doy waar di, mën na la coupeel bu dee doyu la. Crédit boo koy jënd du aaje nga tur wa, numéro bi rek lañ lay laaj. Duñ la laaj turu, ndax numéro ba am na tur, am na tur, am na borom numéro ba kenn du la ko laaj. Numéro téléphone rek lañ lay laaj. Nga dugal ci loo ca bëgg a dugal, moo xam Orange Money la wala crédit. Kon ki man loolu, ñun xam-xama fi ne, xam-xam la, dama koo jàng. Nit dana ma traversé. Xam ma kum doon ci àdduna, mais ma gis ko rek xam ci moom lu bare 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 bare, ma xam ci moom biiram, xam ci moom bitam, lu ma ko wax du deñ.
Romb la nii nii di dem rek.
Romb traversé, moo xam góor, moo xam jigéen, xale wala ndaw, bu ma neexee wax la lu lu deñ. Loolu nag li ci ëpp jagle la, loo xam ne Yàlla ma ko jagleel, ma di ko ci sant, waaye du lu ma jàng ci ay téere. Waaw, loolu lu ma yëg la di ko gis, ndax it may faral di wax ne dafa am ñu ma àndal. Dama koy faral di wax lu bari, waaye daa am ñu may jàppale ci liggéey boobu.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Am na solo. Jërëjëf, kooku mooy maam Cheikh Lo, borom karaw gi. Dañuy jàll ci beneen ponk, mu di feebar. Feebar boo xam ne ñu bëri ñu ngi koy waxtaane, mu di hémorroïde. Maam Cheikh, hémorroïde sonal na nit ñi de.
Waaw, waaye Hémorroïde moom li ci ëpp ndoxum siti moo koy def, ndoxum siti bu bari ci nit ki.
ana lan nga ci wax foofu? Ndoxum siti mooy def hémorroïde.
Moo dana indi hémorroïde, waaw.
Ci nan anam?
Maanaam bu baree ci nit ki ndoxum siti, la leen gis koo xam ne day bari ndoxum siti ba nga xam ne dana tax dootu amati doole sëy, day indi hémorroïde ak leneen lu dul hémorroïde, mboolem xeeti feebar yépp. Maanaam ki am, ki xas ba am siti, ndoxum siti, maa ngi jégalu ko, ki xas ba am ndoxum siti, maanaam mboolem xeeti jàngoro yépp da koy yomb, da koy dal, day ñëw rek dugg, ndax siti bi mu am moo tax. Léegi nag mooy waral ñaare fi ne koo gis rek am na ko, mu xam mu yëg ko, ndax nit dana ko am te du ko yëg. Nit dana am hémorroïde te du ko yëg, bu demee ba gañe ko nag.
Nu muy ràññeekoo ci nit ki, ki am hémorroïde?
Waaw.
Su ko yoree nuñ koy mën a xàmmee? Rawatina yéen ñi nga xam ne da ngeen di faj di ñaan.
Manifestation bi.
Waaw.
Ci buy dem cabinet, même sax buy saw, wala bu toogee toogaay bu yàgg, wala sax bu doxee ba sonn coona, da koy sentir mu mel ne luy metti. Waaye surtout nag buy dem wanag moo ci rawati. Te hémorroïde lu bon la, lu doy war la, lu kéemaane la. Ku xamoon li ci nekk, bu nekkee ci yow da nga fexe nu mu dañee, ndax dafa doy waar.
Acca, ci feebar boobu sax mu ci laay desandi ba moo may poussé mu mën a tàbbi ci liñ naan néew kàttan. Néew kàttan ci boppam, néew kàttan lan la wuuteek ay hémorroïde? Ndax damay dégg ñu bari naan hémorroïde man du la dalee man am na lu mën a def ci néew kàttan yi dal nit ñi. Jamono ji léegi ñi néew kàttan moom bari na de, rawatina xale yi nag.
Kii man la néew kàttan, waaw. Léegi nag lekk gi dana ci lekk gi baaxatut. Léegi ñun li ñuy lekk ak mag ñi li ñu daan jëfandikoo léegi par rapport bokkul daal. Waaye néew kàttan dëgg-dëgg li koy def mooy ndoxum siti moom ma la wax, dana tax ki nekk ci yow, dana tax maanaam kàttanam dana néew lool, dana dem sax ba tële bu moytuwul, bu ci jógut. Te kàttan lu am solo la ci néegu sëy. Lu am solo la ci néegu sëy, te bari na ñu ko am lool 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 lool. Te maa ngi ceeg loo xam ne 2 fan la.
2 fan.
Da ngay dégg ko naan damay joxe traitement nangam ak nangam ak nangam et cetera.
Waaw.
Waaye man li ma la jox looy naan lay doon.
2 fan.
2 fan.
2 fan.
Nekkoo di diw ci ay sàkkara, non non. Man loolu maa ko xam, sama xam lu ma Yàlla jagleel la, xam-xam daa bari di.
Tarkala.
Kenn ku ne ak la la Yàlla may.
Dëgg la.
Kenn ku ne ak na ngay faje.
Dëgg la.
Ku ne ak sa bunt. Waaw, man nag bunt boobu la ma Yàlla jox. Li ma lay jox looy naan la, naan la nga naan ko. Boo ko naanee 2 fan nga yëg sa bopp façon yëgin woo xam ne mosoo ko yëg ci sa bopp, te dootu la dalati mukk ba ilaa yawmi Da nga ko mu jeex takk ci sa dund, dootoo waxati problème yo, problème ay dama néew doole ak yooyu dootoo ko waxati.
Da nga koy naan mu jeex.
Waaw.
Te doo du jar ngay xaar ba ngay sëy door
te képp koo xam ne da ngaa tële sax, da ngaa tële.
Waaw.
Xam ne mënatoo dara.
Waaw.
Même saafara boobu la. Même saafara boobu la ma la ko joxee nga naan ko 2 jours. 2 jours laa la wax. Boo mus sa am doom da nga am doom. Bu dee da ngaa bëgg doom da nga am doom, incha allahu rabbi. Xam-xam la boo xam ne gëstu nañ ko ba am ko. Waaw, kenn ku ne nag ak sa xam-xam, waaye man sama xam-xam boobu la.
Jërëjëf.
Waaw.
Am na solo. Acca, ponk yooyu noonu am na solo, yooyu doon maam Cheikh Lo doon traité, mu di koy dàkkantalee borom karaw gi. Dañuy jàll ci yeneen ponk nag, du mën a yeneen ponk nag. Jamono ji léegi ku jóg da ngay bëgg a tukki, mais tukki nag na fekk sa lépp mat ba duñ la mën a refoulé. Ñu bëri dañu tukki mais dañ leen di refoulé waat ñu dellusiwaat te gënalu leen. Lanteeg ñooñ nga xam ne dañu tukki ñu refoulé waat leen ñu dellusi ci seen réew.
Xam nga loo gis lu ne da ngay pare ba noppi. Lépp da nga koy pareel ba noppi avant tout. Kon tukki moom, surtout tukki, da ngay pare ci mystique, pare ci ay kayit, pare ci lépp. Sa yaram saf neex, nga xam ne boo demee kenn du la defal, même say kayit sax bu matatoon. Maam kenn du la dàq, kenn du la refoulé.
Ah, di tukki di préparer mystique jar na ko ci mel ni kuy dem làmb ja.
Ah wow.
Ah.
Fi ne lépp mystique la. Soxna sax boo koy takk da ngay am mystique.
Ah bon.
Ndax soxna si dong sëyut, da ngay gis soxna si da lay bëgg nga bëgg ko, baayam na la du fi amee wala yaayam na la du fi amee, te tegu ko fenn nag. Takk jabar sax boo koy def da ngay waajal sa bopp, doogu dugg fa ngay dugg. Boo ko defut ñu génne la, te duñ ko teg fenn nag, seen bakkan bi lañ koy teg. Kon lépp waajal la. Beneen bi ci desit mooy lépp ci àdduna ak lu mu mën a doon dafay laaj mystique. Jamono ji moo ko laaj, jamono ji moo laaj loolu. Donte ne maam daa araam, xam nañ ko bu baax a baax a baax, waaye jamono ji moo laaj loolu. Ku bëriwut ñu bëree daanu ci sa kaw. Yaa ngi dégg wàllum tukki. Am na loo xam ne ci bantu jaag laa koy def, bantu jaag.
Jaag bi ñu teg néew.
Bi ñu teg néew. Am na lu ma koy booleel, jox la ko nga takk ko. Réew moo bëgg a dem ci àdduna, foo bëgg a dem ci réew mi mën ngaa dem.
Ba doo àgg.
Kenn du la dàq, kenn du la wàññi, mënul nekk loolu. Loolu la ma lay jox ci sa poche nga koy def wala ci sa kalpe, kenn du la dàq. Même ay kayit boo koy lijjanti day yomb ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Jërëjëf. Acca, dañuy wéyande suñu émission ba léegi, dugg ci beneen ponk. Bii yoon nag ci jigéen ñi laay dugg. Du mënee ci jigéen ñi, maanaam jigéen ñi nga xam ne bëgg nañu borom kër ak ñi nga xam ne bëgguñoo wujje. Lii di wujj moom waxuñ ci dara, ñëwal ma foofu.
Waaw, wujj moom kenn bëgg ko. Loolu jigéen ñi sax xëy na dañ ko jëmale ci ñoom. Waaye wujj kenn bëgg ko. Sëriñ bi sax bëggut moroomu sëriñam. Loolu la Yàlla dogal, loolu nattu Yàlla la.
Déet waay.
Loolu lu garaaw la, loolu problème xol la. Waaw, yaa loolu mooy xolub doom yi soxna boo koy dégg mooy loolu. Maanaam ñoo xam ne damay def dara nga koy def, même maa ngi yow ñu bokk même li ñuy def. Mais man ci sama jëm bopp dama lay iñaane, dama lay soxore.
Mais ku nekk sa wërsëg la rek.
Du ma xam lu tax man ma lay soxore, du ma ko xam.
Bëgg lu baax la rek.
Man may bëgg samay mbir di dox. Yow sa dara du dox. May bëgg sama lépp di baax te yow sa dara du baax.
Doy na waar.
Loolu du jigéen ñi dong moo tax wujj nag. Loolu nag am naa ci loo xam ne képp koo xam ne da ngay sëy ci kër, bëggoo ko la fa fekk sa sëy neex, am naa ci loo xam ne moo la ko defalee nga def ko ca biir kër ga, incha allahu kenn du fa ñëw, kenn du fa ñëw ci àdduna.
Ki bëgg jëkkër nag te mu jafe ko.
Ki bëgg jëkkër te jëkkër jafe ko lool. Kooku bu ñëwee ci man incha allah lu ma koy jox lay doon mu takk ko téere, du toog semaine te déggul alxayri.
Tarkal, jërëjëf. Acca, ñu wéyandi ba léegi jàll ci beneen ponk. Jamono ji léegi nag nit de dara da koy dal, ñu ne ko, ñu ne say affaire seytaane la, koo xam ne seytaane da ko dugg, ak maanaam koo xam ne liggéey ci boppam da koo jafe pour mu am liggéey fu moo xam ne dafay jëfandiku di ci suturloo, da dee metti ci moom. Waaw.
Waaw, loolu day am. Am na ñoo xam ne seen yaram dafa yàqu, seytaane jàpp leen, seen yaram neexut, foo leen fekk seen yaram day dis gann, jàpp seen bopp yeeg seen ndigg lépp di metti. Nga xam ne li ñuy nekk en forme bariwul. Loolu seytaane moo koy def. Seytaane nag bu nekkee ci nit ki mooy waral du nekk en 100%. Foo ko fekk day énervé wu, xolam du neex, muy jaaxle, lu mu dugg mu yàqu, lu mu yaakaar mu tas. Seytaane si mooy def noonu. Ki nga xam ne noo ko waxee léegi, ban moo ci des?
Maanaam ñoo xam ne dañoo bëgg nekk ci place te mu xaw leen a jafe.
Ki nga xam ne daa bëgg a dem ci place liggéey fa, moo xam ne da ngaa gis benn entreprise, nga gis na kat fee boo fa demee da nga fa mën a liggéey, te.
Te yaa ngi xalaat ne bu ma demee dana ma dàq wala fee, est-ce que mën naa faa dem? Ñëwal ci man, incha Allahu rabbi. Boo ñëwee danaa la jox loo xam ne boo ko defee, boo demee la nga bëgg da nga ko am, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Waaw, même boo nekkee ci place wala barab bu mën a doon, entreprise la wala lu mën a doon, nga bëgg faa nekk di liggéey sa giirug dund, kenn du la dàq. Am na loo xam ne mën ko joxee nga def ko foofa, kenn du la mën a dàq ci àdduna, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf. Jamono ji léegi de da ngay gis ñu bëri ñuy dox di taxawaaloog yooyu, ñenn ñi naan xaw ma dafa dof, ñi naan xaw ñenn ñi daal doy na waar. Maanaam koo xam ne dañ koo liggéey, lan la ci maam Cheikh mën a def ku ñu liggéey?
Bari na ñoo xam ne Bari na ñoo xam ne dañ leen a liggéey, ndax jamono ji ñu toll day jamono joo xam ne daanaka doy na waar, mënees su dara lépp.
Ci gàttal.
Na ñoo xam ne da nga leen di gis xam ne ñii ay dañ leen a liggéey liggéey façon liggéey boo xam ne kenn sax mun leen a kenn mun leen a defar sax.
Liggéey, maanaam liggéey ci lan?
Liggéey, xool nit ki rek bañ ko. Xool nit ki rek nga xam ne kii dalay raw, nga gis avenir am, nga ne naa ko yàqal, te yow tegoo ko fenn. Yow yàqal ko rek, ay mbiram yàqu rek. Yow même yow boo amul dara sax, mais yow yàqal ko rek yow.
Mais est-ce que ni ko nit ñi di waxee it yombe na noonu, jël nit ki rek jàpp ni liggéey kooku yooyu noonu?
Ah, yomb na kay ci kii nga xam ne dafa bàyyi boppam noonu. Yomb na ci ki nga xam ne maanaam gëmut ñaan, lijjantewut kuy ñaan, faalewu ko, defut dara ci boppam, ak a yomb ci moom. Waaye ki nga xam ne daa pare ci boppam, pare ci léppam, jafe na ci moom. Waaye ki nga xam ne gëmul loolu, gëmul affaire ñaan, loo wax mu ne nangam nangam.
Pare ci nan? Ndax ki nga xam ne du fekkee ne wékk nga sa lépp ci sunu borom.
Waaw, lépp
di jàpp, di julli, di def yëpp, est-ce que nit ñi mën nañ laa liggéey comme liggéey yi ñuy wax ne ba mu jàpp la?
Ah kay. Fii ngay dégg ay nit Yàlla yoo xam ne ñenn ñi dañ leen façon de yu garaaw yomb, ñu naan kii xanaa du yonente, wala ñu naan kii xanaa du wali, ndax deegu yomb gum dee.
Fekk dañ ko
Ak ñoo xam ne dañ leen a noobak, te ay kilifa lañ de. Lu tax loolu? Te pourtant ay jaamukati Yàlla lañ. Waaye yëf yi newul foofu. Xam nga yëf yi fan la nekk? Maanaam lépp Yàlla la, lépp Yàlla la, waaye lu ci ne.
Lépp Yàlla la.
Mi ngi mel ne nga xiif, naan da ngay toog di wakkiirlu ci Yàlla, ba bañ a jóg def effort pour wuti loo lekk, naan damay toog wakkiirlu. Waaw, léegi xiifal wala nga mar, toog naan damay wakkiirlu ci Yàlla ba xam da nga lekk wala da nga naan. Waaw, yëf yi noonu la demee.
Ah.
Waaw.
Tarkalla, am na solo, jërëjëf.
Am loo xam ne ay caaxaan la.
Waaw.
Waaw, ku sa bopp di metti, da ngay dem wuti doom buy faj bopp buy metti, nga naan ko pour sa bopp tane. Waaye boo toogee naan damaa wakkirul dana tane, bopp bi day xar boo moytul.
Jërëjëf, jërëjëf maam Cheikh. Damay jàll ci beneen ponk, mu mel ni leer na naañ. Ci beneen laay dugg nag, mais bi damay dellusiwaat ci jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi, to maanaam nekkin ba neexut daal, waaw.
Waaw, loolu bari na lool ci jamono ji ñu toll.
Ñu leen di xeex, waaw.
Waaw, ngay nekk ci kër di sëy, maam aaw ba di la xeex. Xeexu biir.
Aaw ba nga ko mën a jëlee daal.
Waaw, bari na ci aaw yoo xam ne maam ay neex sedd lañ de. Waaw, li ñuy def dañuy intellectuel la ñu doon. Dañuy def loo xam ne yow doo comprendre.
C'est-à-dire?
Waaw, c'est-à-dire damaa xam lu baree bari, ndax damay ñaan di am nit ku nekk. Nit ki li muy liggéey ci lay xamee lu baree bari. Mais aaw yi bari na ci ñu doy waar, ñoo xam ne lu yàqu ñoo ko yàq, waaye lu defaru ñoo ko defar. Am ñoo xam ne bëgguñu wujju te jaral na leen lu nekk. Am na ñoo xam ne tamit ci biir say wujj ñi nga ñi nekk ci kër gi, say wujj peccor ga mooy say rakki jëkkër wala say magi jëkkër. Dañ lay gis, maanaam benn dañ lay xool ñee la, gis ci yow loo xam ne ñoom amuñu ko, ñu soxore la loolu di la yàqal. Am ñoo xam ne nag dañ lay xool rek bañ la rek, maam gis la rek ñaane la, maam loolu Yàllaa koy def. Ñu am ñoo xam ne ñoo bon. Dañu gis nit rek bañ ko. Loolu nag nit ku baaxut a koy def. Gis nit bañ ko moom, nit ku bon rek ko koy def. Am ñoo xam ne yéene woon kenn lu baax. Noonu la leen Yàlla bind, bëgguñu lu baax te bëgguñu ku koy sàkku. Moo tax jigéen ju sëy nag war naa bàyyee xel boppam te wut ay fàggu téef. Loolu nee naa la mënut a ñàkk. Ay fàggu téef ci jamono jii ñu toll mënut a ñàkk.
Waaw.
Fii ñiy caaxaan sax, caaxaankat yi sax bàyyiwuñ seen bopp.
Ñi gëmut gàllaaj nag, duñu takk, duñu sangu nag, kon ñooñ nu ñuy def?
Ñi gëmut gàllaaj?
Waaw.
Gëm nañ gàllaaj.
Non, am na ñoo xam ne moom duñu takk, duñu sangu, yooyu ñoom dugguñ ci moom.
Loolu Yaa yaakaar loolu?
Bëgguñ ko sax. Non, dafa am na ñoo xam ne duñu takk, duñu sangu.
Kon ña ngay jàng ay léemaay, ay aay yu ñuy tari wala ay saar yu ñuy tari.
Ndax takk bi daal ñenn ñi da leen di déranger, te doo waxee ñu ne xaw ma dafa xaraam quoi.
Ma wax la benn affaire nga dégg. Fii ku tëkkut yaa ngi naan, ku naanut yaa ngi sangu, ku sanguwut yaa ngi tari ay aaya wala ay bayit.
Loolu de leer na nañ.
Wala ngay wala ngay gas di suul, wala ngay sànni di naawtal.
Maam Cheikh Lo moo Jërëjëf.
Waaw.
Acca.
Wakkirlu moom kenn dong ko def fi mu toll nii. Mooy suñu xalifa généraux yi.
Ñi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu diine gi, ñooñu moom mën nañoo wakkirlu, jël seen lépp joyal ko seen borom. Ku ci mel ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bachir, nit Yàlla yooyu, mën nañoo jël seen lépp jox ko Yàlla. Lu ñëw Yàlla lañ cay gis. Ba ci coronavirus mii sax moom lépp moom day, ndax wax na ko sax, nee na ndawal Yàlla la. Kon kooku fa mu toll sori na.
Dëgg.
Moom lépp lu ñëw rek Yàlla la ciy xool moom. Kooku moo wakkirlu, du ci def benn effort, day bàyyi ak Yàlla rek, moo ko fi indi, moo ko fi jële.
Jërëjëf. Acca, fi ñuy jeexalee, maam Cheikh Lo, ci beneen ponk la, mu di mbirum kayit, tubaab naan ko papier. Foofu dañ fiy dellusiwaat ak ni ngi ci ñaanale jàmm Yàlla lay ba ku ci dégg keneen rek danaan la demal seet kii di maam Cheikh Lo, ndax Yàlla may na ko ci tawféex. Ñu dellusi foofu.
Waaw, kayit moom ba ni may waxee yoon nii sànq rek am na ko ma woo di ma ko wax affaire kayit, kayitam ñu yàgg lool. Depuis 300 mun ta fexe ba génn. Waaye ba ñu jëfalantee, moom moo ma woo tey na ma kayit yi sotti na. Maanaam barki démb la ma woo, waaye damaa woo wax ma ne ma kayit de génn ci jàmm ak salaam.
Yaa ko ñaan.
Na ma ko waxe woon. Te man li may ñaan, nee naa la man tur Yàlla laa yor, damay xam sa tur ak sa sant. Tur way juru sax daanaka matatu ko, ndax suñu borom xam na lépp. Am na ñoo xam ne waxal aajo ñu dégg ko rek, dégg gi rek lañ ci soxla. Kon loolu man jaaxaluma. Képp ku bëgg ay papier daal, ak papier bu mu mën a doon, lu mu mën a doon ci àdduna, incha allahu rabbi, bu ñu jëflantee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, da nga ko am. Da nga ko am ci muy neex wala muy naqari, ci nii wala ci naa, ci muy yeex wala ci muy gaaw, incha allah suñu borom may nañu xam-xam boobu.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na la, ñu bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo mooy di gërëm ñëpp, di siyaar baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom doole ko fee yàggal lool te wéral ko, ak mboolem kilifa yi diine yëpp, xalif généraux yi fi nekk ñëpp rek. Coronavirus bi ñu nekk it, di ñaan mbas mi suñu borom jëlee ko fi ci jàmm ak salaam, ndax fi ne suñu borom moo ko fi wàccee, ay pexe jëlewu ko fi. Dëgg la, sabab yi yëpp baax na, di kër docteur digleeg maam yi sëriñ si joxe na nañ ko ñaan, buñ ko ñaanee nangam ak yooyu yëpp, day fekk rek suñu borom dogal maanaam mu jóge fi. Waaw, kon nañ xam ne lépp suñu borom la, waaye nag ñu sàmmante ak li kër docteur wax ak li sëriñ si wax, maam ñaan yeeg yooyu ñu bañ, ndax ñaar yëpp ay dox, di ñaan di moytu, di ñaan di moytu, te lépp ñu bàyyi ko suñu borom. Bu ñu ko defee daal, suñu borom mën naa def tawfeex bu baax a baax.
Jërëjëf.
Tey jaamu Yàlla nag.
Fi may jeexale, di nga màggale?
Ay waa ji, bu laajee dox sax ma dox. Maam màggal ci nii wala màggal ci naa. Maam fi ne kay bakkan moom maanaam 2020 bi kay moom bu dee maam man daal fi ne màggal ci nii daal wala ci naa. Léegi li wax bi jeex, maam damay màggali ci muy neex wala ma màggal ci mu naqar, jar na ma dox dox.
Ah, xanaa déggoo discours bi Mary Teuw Niane.
Waa léegi sama jëmm ji ku ko moom, maa moom sama jëmm ji gannaaw Yàlla mi ma bind.
Waaw.
Léegi nag xanaa bu ma takkee sama masque, sol samay gants, takk samay dàll, xanaa nit du la téye na.
Ah, du fekkee ne Touba nee na bu fa màggal am nag, fooy jëm?
Ku ne bu fa màggalam?
Moom ci boppam.
Ku ko wax?
Mary Teuw Niane du waxee ba màggal du fa am. Waa nguur.
Kan mooy wax ba ñooy wax ba màggal du am?
Waaw, du fekkee wax nañ ba du am.
Loolu du débat. Ñoom ñoo joxe ndigal Touba, wala ñoom ñooy sëñ Touba, wala ñoom ñooy xalifa ba, wala ñooy porte-parole ba.
Réew mi ñu jiite.
Waaye sëñ Touba la Yàlla teg ci jamono jii. Yaa ngi dégg, sëñ Touba kenn du ko conditionné, kenn mbirum boppam moo ko yoral boppam ak njabootam. Touba ak kër la, sëñ Muntaxa moom kër ga ak i njabootam. Waa Touba ñooy dogal Touba. Màggal gi seen màggal la, ñooy def ñooy dindi lépp luñ ci def. Waa état lépp luñ ci def dañ cee diisoog sëñ Muntaxa. Waaye lu ñu wax sëñ Muntaxa, bu sëñ Muntaxa fippoo du am. Kon Touba moom dëkkub jàmbur la, dëkkub sëñ Touba la. Man nag damay màggali moom incha allah, moom pare naa pour màggali.
Xam nga yàqin sëñ Muntaxa dina joxe ndigal ne pour ñu ñëw màggal, est-ce que yaakaar nga ko?
Déedéet, man loolu man xam ma ko, waaye en tout cas sëñ Muntaxa man li ma mën a xam, li ma xam te xam ko, mooy sëñ Muntaxa màggal gi dana am.
Du ne ku Waaw.
naka lañ koy màggalee nag. Ak ci ban système ak ban programme la ñuy kii ba màggal loolu, waaye màggal gi moom sëñ bi moom dina nañ bu kenn màggal, sëñ bi moom du ko wax.
Waaw, mu mel ni ndigal du ko waxee nag. Du fekkee ne wax na ko, mu mel ni ndigal la ñi di xaar. Du ne ku ne fi nga toog màggale fa.
Waaw.
Jar Jar kenn di ñëw Touba.
ñu màggal. Ñu màggal, waaye màggal dana am.
Ok, kon taw.
Màggal dana am, jëmmi màggal mooy am. Léegi nag nuñ ko mën a defee, bu newoon sax nañ dugg ci suñu biir néeg yi defee ko fi sax, ñu dugg ci suñu biir néeg yi defee ko fa, ndax al amru wal afaalu.
Touba.
Murit ndigal te ndigal jafe.
Waaw, Touba tax sax ñuy wax màggal fa Touba.
Waaw, màggal fa Touba.
Jërëjëf.
Kon jeex na.
Ok.
Maam ñoo ngi jéglu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.